صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bi fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni mooy fexe ba commission médicale bi nga xam ne moo lëkkale ñiy faj, mu ànd ak commission administrative bi nga xam ne mooy gérer wàllu hébergement et restauration, ñu fexe ba teg fi système boo xam ne bi dina mën a permettre képp koo xam ne kii ci wàllu da ngaa ñëw màggal si, am ay jafe-jafe wér-gu-yaram te dem ci bërëbu fajukaay ndaw ndawaan yi, ñoom ñu yaakaar ni léegi say jafe-jafe fii lañ ko mën a fajal, ñu lay indee fii ñu mën ko taxaw. Ñoo ngi séntu lu mat daanaka ay 2000 ci ay pèlerins yoo xam ne bi buñ fi ñëwee nañ mën a fexe ba teg équipe bu mën a taxaw seen ay jafe-jafe. Équipe yooyu nag mi ngi nekk ci équipe bu tri boo xam ne bi mooy ne ci bunt bi, booy ñëw foofu ngay njëkk a jaar. Am na itam équipe urgence médicale kuy saytu affaire urgence médicale yi, ak équipe urgence chirurgicale, ak équipe bu maternité, ak équipe bu tout tànk yi, ak bloc opératoire bi nga xam ne bii maam bu ñu demee ba ñu war laa opérer, dañ lay yóbbu ci bloc bi nga xam ne ñoom guddeeg bëccëg dañuy fanaane opérer di yendu opérer. Ñooñu nag day am ay renfort, am na ñuy jógee Ndakaaru, ministère de la santé wala hôpital Tivaouane wala syndicat santé wala waa SAMU nga xam ne boo ko dee xayma di toll ci ay 80 agent ñu ñëw dolli ci lim bi nga xam ne moo nekk ci biir hôpital bi. Ñu def ko ay équipe de garde yoo xam ne dañuy tourner, te commission administrative bi aussi dina fexe ba ñoom ñu mën a am lu ñu mën a xéwloo seen wàllu hébergement ak restauration yëpp ñu koy taxaw, ak garab yi nga xam ne moom la ñuy ànd di am di ko liggéeyee, ak yeneen jumtukaay yi nga xam ne mooy ànd ak liggéey bi ñuy liggéey, pour que ci 5 fan yi, maanaam 2 fan yu jiitu màggal gi ak bisu màggal gi ak 2 fan yi topp ci màggal gi, ñu mën a fexe ba taxawu ñii ñëw di màggal si ba seen jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ñu bañ ko yëg.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس.